يا من مدادي جعلت كدما من معه قد شهدوا من قدما.
Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu, mbokki jullit yi, mbokki taalibe yi, mbokki yi ñuy seetaan ci biir réew mi ak bitim réew. Noo ngi leen di nuyu, di leen ziyaare bu wér a wér, te di leen baalu àq, te di leen baalu àq, di leen ñaanal jàmm te di ko sàkku ci yéen, di ñaanal Cheikh Mouhamadul Mountakha, sun borom yàggal ko fi lool te wéral ko ci barkeb Cheikhul Khadim. Waaye dellu di ñaanal Cheikh Ahmadou Mbacke moom wala Sëriñ Amsatu Mbacke moom Sëriñ Sohaybu, sun borom yokk ko kattan ci barkeb Cheikhul Khadim. Di ñaanal bu baax Sëriñ Cheikh Dieng mi nga xam ne moo jiite fédération Mawahibou Nafi, sun borom woyofal yan bi tamay ko kattan ak wér ak mboolem ñoom ko àndal ñëpp ci barkeb Cheikhul Khadim. Comme nin ko doon defee ci suba ba léegi rek, ci bis bu tedd bu màgg bi muy bis bu xasida bu fédération Mawahibou Nafi di amal fii fi Touba ci mbaarum Daarul Xudus, muy Liwaa'ul Hamdi. Ñu xëyee ko, yendoo ko, fas yéene ko demee ba guddi gi sori, incha allahu taala, ci njàngum alxuraan ak xasida ak durus. Ñuy sant bu baax mboolem ñi fi teew ñëpp, waaye bu baax it mbokk mi nu feggoon muy sëriñ Abdoul Ahad Ndiaye, nga xam ne moo jiite commission culturelle bi, ñu gën ko xam ci sëriñ Abdoul Ahad Ndiaye Taysir. Mu jiite commission culturelle bi aju ci lépp luy njàngum alxuraan ak njàngum xasida. Ñu koy sant bu baax a baax te di ko ñaanal suñu borom waaye fal yeen bi moom tam mboolem mbokk yi ma àndal yëpp. Bu ko defee ñu maasi teewlu, ñu jox sëñ Abdoul Ahad Ndiaye culture mu andi ay kaddu, rawat na ay leeral ci fi mu féete te mooy ci culturel bi, incha allahu taala, fiñ ci tàmbalegun ak fiñ ci tollagun ak mboolem gan ñi nga xam ne am nañ ko tañ jëm ci wàllu durus yi. Sëñ Abdoul Ahad, bismillah.
Auzu billahi min asheytaan rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Mbokk yi, ñu ngi leen di nuyu baax ñi ci biir réew mi ak bitim réew yëpp, di jiital ci nuyoo beeg ziar bi Cheikh Mamadul Muntaxa, di ñaan sun borom mu yàggal ko fi lool te may ko ak wér, ba li mu yéene naal yi mu yéene liggéey borom Tuubaa yëpp mu mottali ko ci sagoom te ñu ànd ko ak moom. Ñuy nuyu mbokki taalibe yi nga xam ne ñoom lañ seqal jotaay bi yëpp, di wax ci kàddu gi nga xam ne Serigne Cheikh mi ngi koy wax mu jëm ci wàllu commission culturelle. Commission culturelle nag mooy commission bi nga xam ne moom mooy taxawee wàllu njàngu alxuraan mi ak njàngum xasida mi ak lépp loo xam ne lu aju ci bis bi la ci wàllu durus ak ay salaatu ala nabi ak sikrullah, lu waay mën a def rek ci biir commission culturelle lay dellusiwaat. Ci kàddu googu la ñuy wax. Mu mel ne comme Serigne Cheikh ni nga ko waxee rek, niñ ko daan doxee at mu jot, di ñaan sun borom mu gën ñu ko yàgg a fekkeloo ba lépp loo xam ne naal nañ ko ci sun borom kàttanal ñu ban mën ko àggale ci jàmm. Comme niñ ko daan def ci at yi weesu rek, saa bu masaan ñëw ba teg ci bisu xasida bi nii, dinañ jokkoo ak ñi nga xam ne ñoom la ñu séqal diwaanu ahlu xasida yi nekk Touba yëpp, moo xam ñi féete ci njàngum durus, moo xam ñi féete ci njàngum awu, moo xam ñi féete ci njàngum kuréel, ñëpp dinañ jokkoo ak ñoom. Waaye dinañ jokkoo ak sëriñ daara yi, waaye dinañ jokkoo ak ahlu xasida yi ñi nga xam ne ci durus rek lañ féete it, dinañ jokkoo ak ñoom ci wàllu wi. Ngir buñ agsee ci bis bi nag, nañ ko daan defee noonu lañ koy ànd ak ñoom. Saa buñ agsee ci bis bi, bu ñu xëyee suba, dinañ fi amal njàngu alxuraan mu takkoo takku takku, ndax ay daayira yu daara yu fasantikoo dajee nañ ci bis bi ci bi nu xëyee. Boobu ba léegi nag ñu ngi fi jàng ay xasida, ay alxuraan, jàng nañ fi kaamil yu takkoo takkoo takku. Waaye ci njàngum xasida mi it durus nañ fi ci ab lim loo xamante ne bi takku na lool ba àgg ci lool. Xëy na bu ndemee ba toll ci waxtu jeexal, dinañ mën a béral li nga xamante ne bi lépp jàng nañ ko fi alxuraan wala jàng ko fi ci xasida. Waaye daal Serigne Cheikh, ngeen xam ne bis bi wax dëgg yàlla taw féexe na, ndax jàng nañ fi ay kaamil, limu kaamil yu bari, jàng nañ fi limu xasida bu bari boo xam ne xëy na mënaguñ koo lim. Waaye daal na fa mu daan dem, fa mu daan jaar daal jaar na fa. Ànd nañ ko kuréeli xasida yëpp nag, jàngkatu kuréel yi ak jàngkatu rajas yi ak jàngkatu awu yi yëpp ànd nañu ñoom bis bi. Sëriñ daara yi ñëw nañ wuy si ñu, ñoom ñëpp ànd nañu ñoom bis bi. Waaye ñuy profité nag di tàllal loxo suñu mbokk taalibe yi nga xam ne ñoom lañ séqal nekk ci biir dëkk bi te di ay murit, ñu góorgóorlu baax ci liggéeyal sëriñ bi, xam ne adduna bi dara des fi lu liggéeyal sëriñ bi te muy sunu njëriñ. Kon nañu góorgóorlu baax ci xasida yi. Xasida kat wooteel ko yomb na lool, waaye wuy si ko moo yombul. Kon nañu jéem a jaayante, ak jaayante la laaj. Kon ñu ngi soññ suñu bopp, di soññ ndaw yi yëpp, di soññ képp koo xam ne ab murit nga ak foo mën a nekk, ñu ngi lay soññ ci liggéeyu xasida bi. Comme niñ ko daan waxee nag, wax dëgg yàlla mbokk taalibe yi jàmbaar lañ lool. Bin xëyee ba léegi ñu ngi ci njàngum durus mi. Wax dëgg yàlla durus nañ fi lu takkoo takku ci ay xasida. Di ñaan suñu borom rek ñu yàgg koo teewe ay téeméeri téeméeri at, te suñu borom defal ñu tawféex, defal ñu ak wér, ba lépp li nga xam ne yéene nañ ko ci bis bi ñu.
Ñu mën koo mottali. Waaye di sant bu baax mbokki Taalib yi nga xam ne ñoom lañ seqalu jotaay bi suba ba léegi, ànd ak ñoom ci liggéey bi. Ñi ngi sant ñëpp di gërëm ñëpp. Waaleykum salaam wa rahmatullahi taala wa barakaatu.
Yaa man midaadiya ja'alta kadima man maahu qad shahidu min qudama.